أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مولانا سيدنا محمد وعلى آل بيته الطاهرين أجمعين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, gannaaw ba ñu tàmbalee ci turu Borom bi subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram yu laab yi, ñu del ci jàngale yi nga xam ne ni moom la ñuy faral def ci jumaa ji bés bu nekk, bés bu nekk ak mawdu bi nga xam ne moom la ñuy traité. Tey ñoo suñu war a dellusiwaat ci li nga xam ne ni moom mooy Alquranul Karim ak tafsiram wala ak ulumam. Ñu commencé woon ko fan yële, semaine yële passé, jotoon leeral li nga xam ne ni moom mooy Fatihatul Kitab ak li ko tax a jóg. Duggoon ci suratul Baqara, waxoon objectif bi moom mooy wane ne doomu aadama moom mooy responsable ci kaw suuf, moom mooy xalifa bi Yàlla ci kaw suuf, mu am yu ko war. Borom bi nag indi ñetti façon doomu aadama yoo xam ne ñoom ñoo nekk ci àdduna bi. Kenn ki nga xam ne moom la nit ñi war a tànn mel ni moom, ndaxte moom mooy ki nga xam ne moom la Yàlla soxla pour mu doxal suuf, moom mooy ñi nga xam ne ñooy ragal Yàlla, mooy muttaqin yi. Dañu waxoon ni noonu ñooñu lan la ñuy làmbaayoo. Ñu indi ñeneen ñi nga xam ne mooy kaafir yi nga xam ne amuñ benn jikko ci loolu, indi ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a danger, mooy munaafiqin yi, mooy naafeq yi. Léegi borom bi indil ñu ñetti façon exemple yoo xam ne aussi tam ci suratul Baqara dañuy mën a dimbale muttaqin bi pour mu mën a jaar ci yoon yi pour mën a dundal suuf si ñu ko borom bi subhanahu wa taala soxlawee. Semaine bi passé waxoon nañu duggoon leeralal nañ li nga xam ne ni moom mooy commencement exemple yooyu noonu, muy Adama nga xam ne commencement la, tamhid la. Tey nag ñu war a commencé bi nga xam ne moom it bu gudd la, parce que dafa bëri yoo xam ne ay échec la yoo xam ne dañ ko def, mooy banu Israila. Israil nag buñ ko waxee langue hébreu, bu ne la Israil kalima boo xam ne la ñaari baat la lamboo. Isra moom mooy abd, il mooy Yàlla ci luga ibriya. Kon bu ñu waxee Israil mooy Abdullahi. Te yeneen Yàlla bi nga xam ne nii moom la Yàlla borom bi subhanahu wa taala tuddee Israil, dayo bi mu amoon moom moo tax Yàlla tuddee ko noonu, parce que ku mënoon a jaamu Yàlla la, ku mënoon a muñ la, muy Seydina Yaqub doomu Isxaaq alayhi salaam, doomu Ibrahim, muy doomu bàyyi ki nga xam ne nii mooy maamu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Ismail. Kon kooku noonu moom moo tuddoon Israil, moom moo njaboote mbooleem ñi nga xam ne nii ñoom ñooy yeneen Yàlla yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw après moom, moo xam Musaa la, moo xam Isa la ak ñeneen ñi. Mais ñoom banu Israil dafa am lu bëri loo xam ne dañ ko yàq buñ nekkee, buñ leen wutalee ci kaw suuf. Léegi nag yi nga xam ne nii moom lañ yàq te mu bëri, moom la ñu borom bi subhanahu wa taala di wëttandikuloo ñun xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ buggee réussir ci kaw suuf nekk ñoo xam ne ay exemplaire la ñuy doon. Danañu won exemple boo xam ne dafa échec pour ñu moytu ko, après danañu won exemple boo xam ne dafa réussir, mooy Seydina Ibrahima alayhi salaam buñ ci ñëwee. Borom bi tudd ay xeetu xéewal yu bëri yoo xam ne da leen koo jagleel, te borom bi bu la joxee ay xéewal da nga ko cee war a sant, mais ñoom xéewal yooyu noonu bu leen ko borom bi subhanahu wa taala di joxee, ñoom daanaka da leen a dewloo. Mu gaaral lu bëri ci seeni fët ak seeni xata yoo xam ne def nañ ko ci li tax ñu échec. Bokk na ci almadiya, ñoom seen lépp matériel la woon, ñoom matérialisme, alal rek lañ doon wër, wëruñ leneen. Ruuxaaniya moom bokkutoon seen dund. Bokk na ci aussi itam jadal ashadid. Buñ demee ci aaya bi, ayat yi nga xam ne nii moom mooy wax ci li tax saar bi ñu tuddee ko Baqara sax, ngay gis foofu jadal, werante bu dul jeex. Danañ xam sax de, mais il faut ñu nekk di wax rek. Buñ xamee ne lii dëgg la sax, danañ nekk di weddi ngir indi jadal rek. Bokk na ci aussi tam mooy bu bëri boo xam ne doon nañ ko mooy seen yenent yi ak seen nit ñu baax ñi.
Bokk na ci aussi tappale yoo xam ne dañ ko doon tappale ngir loo xam ne sharia la ñu war koo doxal, mais dañuy jéem a tappale pour mën a jël sharia bi teg ko fee, jéem a doxal leneen. Bu ñu waxee ñu ne lii la Yàlla dogal. Bokk na ci ñàkk gëm xaybu, ñàkk gëm li nga xam ne ni moom mooy lu fàddu, te loolu bokk na ci melokaan yi nga xam ne muttaqin yi dañ koy am, ñoom gëmuñu woon fàddu. Bokk na ci ba tey foo leen fekk ñu ngi jéem a tàqale di jéem a dugg ci yenn yoo xam ne seen yenent yi dañ leen koy aaye. Kon yii yëpp ay tàppale la yoo xam ne ñoom nekkoon nañ ci. Borom bi subhanahu wa taala nettali ñu ci lu baree bari pour ñu mën a moytandiku li nga xam ne ni moom moo nekkoon seeni tappale. Kon bu ñu xoolee fàttali xéewal yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala mu ngi leen koy fàttali, dañoo xam ne lii dafay am relation ak li Fatiha njëkk a indi, mooy alhamdulillahi rabbil alamin, sant Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yëpp ci xéewalam yëpp. Kon foofu dañ fay gis ne muttaqin bi dafa war a nekk koo xam ne dafay sant borom bi subhanahu wa taala. Li gën a danger nag ci seen li leen indil échec bi mooy discussion bu bëri, jadal bu bëri. Dañ xam ne lii dëgg la sax danañ fa nekk di discuter, dañ xam ne nii Yàlla moo ko dogal danañ fa nekk di discuter. Discussion bu bëri moom moo tax ñu gën a échec. Kon loolu aussi tam lu ñu war a moytu la. Kon tey parce que luy dafay bëri, ñoom seen namuzaj daf xaw a bëri, parce que rubon ñetteel bi la bu ci rubon saabian bi lépp ci ñoom lay wax. Kon tey xam naa dañuy jël quelques aaya yoo xam ne danañ ko firi ngir mu leeral li nga xam ne nii mooy exemple banu Israil. Borom bi subhanahu wa taala daf ne yaa bani Israila, yéen ñi nga xam ne yéenay doomu Israil, yéen ñi nga xam ne yéenay doomu Yaquba alayhi salaam, ñu naan juróom-ñaar lañ. Mu ne leen yéen doomu Israil yi, fàttaliku leen, uzkuru ni'mati, fàttaliku leen sama xéewal, xéewal ga nga xam ne an'amtu alaykum, bi nga xam ne moom laa leen xéewalee woon, xéewaleen ko seen baay yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu woon. Seen baay yi jiitu woon, Moussa ca la bokk, parce que Yàlla moom moo ko muccal ci Firawna, ca labal Firawna, moom moo muccal ko ca lab ga, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci seen yeneen yi jiitu woon ci seen maam yi, xéewal yi leen Yàlla defal yépp, ak ñoom seen bopp xéewal yi leen Yàlla defal yépp. Yàlla di leen fàttali ne fàttaliku leen xéewal yooyu, parce que bu ngeen ko fàttalikoo da ngeen a war a xam ne yéen da ngeen a war a sant Yàlla. Beneen bi mu ne, mu teg ci mu ne awfu bi ahdi, na ngeen mottali sama kóllëre. Kóllëre gi ngeen di mottali nag mooy lan? Da ngeen a dama kóllëre wante woon ak yéen, defal leen ko ci Tawraat, ne leen ne dana am yonent boo xam ne mooy nekk yonent bu jëpp jamono, bu ñëwee da ngeen ko gëm. Yéen ñëpp ngeen signé woon pacte boobu ne bu ñëwee da ngeen ko gëm, parce que moom seen téere yi, mais ba mu ñëwee gëmu leen ko. Yàlla ne leen nag bu fekkoon ne mottali ngeen kóllëre googu noonu, uufi bi ahdikum, kon danaa mottali sama kóllëre wante ak yéen. Sama kóllëre wante ak yéen moom mooy ma fay leen lu gën a rëy, mooy aljanna nga xam ne da ngeen cay béel. Pare borom bi subhanahu wa taala ne wa inni farhabun, uufi bi ahdikum wa iyaaya farhabun. Te man ci man na ngeen ma ragal, man kese na ngeen ma ragal. Kon gis nañ ci aaya boobu borom bi subhanahu wa taala ci fàttali Israil li nga xam ne mooy ay xéewal yu mu leen jagleel, di leen wax ne nañu mottale seen kóllëre seen diggante ak borom bi subhanahu wa taala. Kon buñ bëggee réussir, toujours nañu fàttali xéewalu borom bi, toujours nañu mottali kóllëre gi nga xam ne mooy suñu diggante ak borom bi subhanahu wa taala, te bu ñu ragal kenn aussi tam ku dul Yàlla. Aaya bi ci topp, borom bi subhanahu wa taala wax leen ne leen wa aminu, na ngeen gëm, bima anzaltu, li nga xam ne ni wàcce naa ko. Lan la borom bi subhanahu wa taala wàcce? Mooy alquranul karim. Na ngeen ko gëm, musaddiqan, mu nekk loo xam ne dafay dëggal lima maakum, li nga xam ne moom ngeen yor, li nekk ci yéen, moom mooy Tawraat. Alquran borom bi dafa wàcce di dëggal la nekk, la nga xam ne nii moom moo nekk ci Tawraat. Mu ne leen nag wala takunu, bu leen nekk yéen banu Israil, awwala kaafirin bihi, ñi nga xam ne ñoom ñoo koy njëkk a weddi, parce que yéen xam ngeen ne lii dëgg la. Kon waru leen a bokk ci groupe bi nga xam ne ñoom ñooy njëkk a weddi li nga xam ne nii moom mooy alquran ak yónni gi nga xam ne nii moom lañ yónni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne wala tastaru, bu leen jëndee bi ayaat yi, ci samay kéemtaan, samay kaawteef, Li nga xam ne nii moom la wàcce, mooy alquranul karim ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, samanan qalilan, ak njëg bu néew, te njëg bu néew googu moom mooy àdduna. Wa iyaaya fattaquun, na ngeen ma seet te ragal ma man dong. Aaya boobu aussi itam ñu déggee ci ne waa banu Israël xamoon nañ ne alquran ji moom mooy dëgg, xamoon nañ ne yonent bi dëgg la, mais ñoom dañoo bokk ci groupe bi nga xam ne nii ñoom ñoo ko njëkk a mooy, lu dul ñu néew ci ñoom, bokk na ci Abdullah Ibnu Salaam. Aaya bi ci borom bi subhanahu wa taala topp mooy teg mooy wala talbisu, bu leen jaxase yéen waa banu Israil, alxaqa dëgg, bil baatili, ci neen. Bu leen jaxase dëgg ak neen. Kon dëgg kenn du ko jaxase ak neen. Buñ buggee bokk ci ñiy réussir, nañuy féete ci dëgg te nañuy moytu neen te bañ leen a jaxase. Wa taktumul xaqa, te ngeen di nëbb dëgg, parce que xam ngeen lan mooy dëgg gi, mais da ngeen koy nëbb. Wa antum taalamun, te yéen xam ngeen lan mooy dëgg gi. Te kon borom bi moom mooy wax, xam na li nekk ci bakkanu doomu aadama yi. Kon buñ jaxase dëgg ak neen, buñ nëbbu dëgg, bu te ñun fekk ñun xam nañ lan mooy dëgg. Kon foofu aussi itam ci liy tax ñu réussir la, te ñoom bokkoon na ci seeni axtaa yoo xam ne maarasa woon nañ. Borom bi subhanahu wa taala teg ci ne wa aqimu salaata, loolu pour ñun ñëpp la, ñoom ak ñun, na ngeen taxawal julli, julli juróom, naafila yeeg yëpp dugg ci biir. Wa atu zakata, te ngeen di joxe azaka. Fii nii aussi itam dañu won julli mbooloo importance bi mu am, parce que toujours jamoo lay utiliser. Wa aqimu salaata, na ngeen taxawal julli. Kon ñun ñëpp nañu taxawal julli ci mbooloo, moo ëpp tey, moo ëpp baax. Warka'u, te ngeen di sujud, maa raaki'in, ànd ak way sujud ya. Fii nag mu taxsis li nga xam ne ci julli lañ koy def, te moom mooy rukoo. Loolu li muy wone mooy da leen di wone ne yéen da ngeen a war a dugg ci diine l'islam, parce que xam ngeen ne moom mooy dëgg. Ngeen duggee ci diine l'islam nag, ànd ak jullit ñi di julli, ànd ak jullit ñi di joxe li nga xam ne nii moom mooy azaka, ànd ak ñoom di rukoo ngir borom bi subhanahu wa taala, bokk ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne fa leen fekk ñu ngi rukoo. Beneen aaya bi nga xam ne nii moom moo ci topp, te mu ci wax ak seen borom xam-xam yi ak seen borom daraja yi, ñoom ñi nga xam ne dañoo bëggoon tappale, parce que ñoom jàppoon nañ ne buñ digalee ñenn ci ñoom bañ dugg ci lislaam, buñ duggee ci lislaam, lu baax loolu noonu nga xam ne moom la leen di borom bi subhanahu wa taala di fay ëllëg, ñoom mën naa am danañ ci am, parce que mën naa am ñooñu ràmmu leen. Borom bi subhanahu wa taala ne leen da ngeen di foyee seen xel yi nag, yaa leen ma wax leen at ta'muruuna, ndax da ngeen di digal annaasa, nit ñi, mooy seen ñi nga xam ne ni ñoom ñoo ànd ak yéen, bil birri, ci mbaax. Birri googu mooy lan? Kii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo nekk ci dëgg, alquran ji mu indi nii moom mooy dëgg, na ngeen dem topp ko, topp alquran. Loolu lañ leen doon digal ñoom, parce que ñun xam nañ ne moom mooy dëgg, mais ñun suñ daraja mayuñu ñu dem di ko topp, suñ maqaama mayuñu ñu dem di ko topp, suñ xam-xam mayuñu ñu dem di ko topp. Buñ ko toppee lan la nit ñi wax? Kilifa gu toll nii moom mooy topp Muhammad, borom daraja ji toll nii moom mooy topp Muhammad, kii lim yor moom mooy topp Muhammad. Kon yéen dem leen ngeen topp ko, parce que moom moo nekk ci dëgg. Ñun nag suñ xaysiya, suñ place ci société bi mayuñu ñu koy topp, te loolu moom mooy am ci àdduna bi ba léegi. Est-ce que da ngeen di digal nit ñi ne leen dem leen topp lu baax li nga xam ne nii moom mooy Muhammad ak lim indi? Wa tansawna, te ngeen di bàyyi. Tansawna fàtte lay firi, mais ku fàtte boppam mooy ku bàyyi boppam, doo fàtte rek ba ko. Waaye wa tansawna, te ngeen di bàyyi, anfusakum, seen bopp, wa antum, te yéen borom xam-xam yooyu, borom daraja yi, tatluuna, yéen a ngi jàng alkitaaba, téere bi mooy Tawraat, afala tanqiluuna, xanaa du ngeen xelu? Kon loolu ku koy def ab dof la. Ku am xel du digal nit lu baax ba pare moom dem toog fee bañ koo def. Boo digalee nit lu baax danga ciy jiitu bu fekkee ne borom xel nga. Kon loolu la leen borom bi subhanahu wa taala wax. Borom bi teg ci ne wastainu, ñun ñëpp, ñoom ak ñun, na ngeen dimbalante, na ngeen dimbalante bi sabri, ci muñ. Na ngeen jël muñ mu nekk seen ndimbal, ngeen teg ko seen kanam ci lépp loo xam ne yéen ciy dugg. Wa salaat, ak julli, muñ ak julli. Mais borom bi nag ba muy indi damir bi nga xam ne damir bi dellu la, parce que ñaar la tudd, muñ ak julli, mais benn damir la indi boo xam ne ci julli kese lay dellu. Wa innaha, naka julli, la kabiratun, lu diis la, Lu rëy la loo xam ne mënta jàppandi illa ala alxaashiina, lu dul ci ñi nga xam ne ni dañoo ragal Yàlla. Kon julli dafa rëy, dafa diis, mais ñi ragal Yàlla ñoom dafay oyof ci ñoom parce que bànneex lay doon ci ñoom. Kon buñ bëggee réussir aussi tam ci nekk ñoo xam ne ay xalifa Yàlla lañ, nekk ay responsable ci kaw suuf, il faut ñuy dimbalikoo li nga xam ne ni moom mooy muñ, mais aussi tam il faut ñuy dimbalikoo li nga xam ne ni moom mooy julli. Te julli nag moom moo ëpp dayoo, parce que wa innaha la kabiratun, moo gën a diis, illa alal xaashiin, ñi ragal Yàlla rek ci ñoom lay oyof. Borom bi tegaat ci ne alladina yazunnuuna annahum mulaaqu rabbihim wa annahum ilayhi rajiun. Ñi ragal Yàlla ñooñu ñooy ñan? Mooy ñi nga xam ne yazunnuuna bi fi yaqin lay doon, wóoru nañ, gëm nañ di yaqin, xam nañ ne ëllëg annahum naka ñoom mulaaqu aji daje lañu rabbahum seen borom, wa annahum naka ñoom ilayhi rajiun, te seen borom aussi tam la ñuy dellu. Kon ñi nga xam ne ñoom ñoo am yaqin, iman bil ghaybi bi day del si waat, moom mooy almuttaqin. Ñi nga xam ne dañoo am yaqin ne ñoom danañ dajeeg borom bi, danañ dellu ci borom bi, ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañ leen respecté muñ, dañ leen respecté aussi tam li nga xam ne ni moom mooy salaat, parce que salaat bu mu diis diis du diis ci ñoom, parce que xam nañ ne danañ dellu ci Yàlla, Yàlla fay leen. Borom bi woowaat waa banu Israila ne leen yaa bani Israil, te yéen ñi nga xam ne yéenay doomu Israil, yéenay doomu Yaqub, uzkuru, fàttaliku leen ni'mati, samay xéewal, allati, xéewal yi nga xam ne an'amtu alaykum, xéewale naa leen ko, jox naa leen ko, ak seen xéewal yi, xéewal yi nga xam ne joxoon naa ko seeni maam ak seeni baay. Wa anni, naka man, faddaltukum, maa leen gënale, alal alamin, ci seen niti jamono. Alamin bi fii du firi àdduna bi yëpp, seen niti jamono ñoom lay firi. Wala anni faddaltukum, man maa gënal seeni baay, alal alamin, ci seen niti jamono. Parce que li koy wane rek, boo demee ci alquran da koy firi nit ñi nga xam ne dañoo ñëwoon ci ba malaaka yi ñëwee ci Sayyidina Lut alayhi salaam, ba mu leen bañ koy wax dañ ne ko awalam nanhaka anil alamin, xanaa terewuñ la ngay wax ci nit ñi. Ba mu leen di wax ne kaay leen, fekkee ne na ngeen ay bëgg ay soxna, ma may leen samay doom ak bàyyi leen seen yu bon yi ngeen nekk ak yooyu. Awalam nanhaka anil alamin, dañ ko tontu. Kon alamin foofu mënta firi àdduna bi yëpp. Kon alamin bi aussi fii bu firi àdduna bi yëpp, seen niti jamono moom lay firi. Mu tegaat ci ne leen yéen banu Israil, wattaqu, na ngeen ragal, yawman, ab bis boo xam ne laa tajzi, du doy, laa tajzi nafsun an nafsin shay'an, benn bakkan, bakkanu jullit ñi la lay tontu mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy wujaha yahud yi. Mu ne leen laa tajzi nafsun an nafsin shay'an, bakkanu jullit mënulu fa bakkanu yéefar dara, bakkanu jullit mënulu fa bakkanu yéefar dara. Wala yuqbalu minha shafaa, duñ ko nangul benn ak ramm kenn, benn yéefar mënu faa ñëw di ramm kenn. Ñi nga xam ne da ngeen leen digal lu baax ne leen dem leen ngeen gëm, buñ duggee ci lu baax li ñoom seen bopp la ñu defal lu baax, yéen bu ngeen ñëwee ñoom mënuñ leen a ramm parce que yéen ci lu bon ngeen nekkoon. Wala yuqaz minha adl, amul intervention boo xam ne kenn mën na la cee dimbale, intervention du fa doy, kenn du ñëw di la dimbale pour jëlal la intervention. Wala hum yunsaruun, te kenn mënu la fa dimbale. Kon bés boobu ñi ko doon wax moom mooy waa banu Israil, mais ñun ñëpp dañ ciy dugg, ñu ragal bés boobu. Bés boobu nag boo ko ragalee moom mooy tax li la war sa diggante ak borom bi subhanahu wa taala nga koy def, di sàmm aussi tam li la war sa diggante ak jaam yi, ba doo ameel kenn àq, parce que àq moom dafa garaaw. Yàlla moom amul problème, boo ko jéggaloo mun na laa baal, mais doomu aadama moom loo ko yoreel ci àq misqaala zarra, boo la jéggalul àq boobu noonu danga ko ko fay. Kon nañ koy moytu bu baax a baax a baax. Borom bi subhanahu wa taala tegaat ci ay xéewal yoo xam ne da ngaa defal banu Israil, di leen ko konteel ne leen wa iz najjaynaakum, fàttaliku leen ba nga xamee ne ni musal nañ leen min ali Firawna, ci Firawna ak i ñoñam ak i dagam ak i soldaaram ak i kàccooram. Ñooñu lan lañ doon def ñoom Firawna? Yasumuunakum, dañ leen doon togg suu al azabi, gën jaa ñaawi mbugal. Wa yusabbixuuna, ñu doon rendi abnaakum, seeni doom, doon rendi seeni doom, parce que njabarkat yi dañ ko waxoon ki la fiy jëlee ci doomu banu Israila yi lay bokk. Mu daal di jël benn décret te ku fi juddoo ci doon góor rek nañ la rey, jigéen ju biir nañ la butti.
Waaye Yàlla moom bu naree dogal ay mbiram, doomu aadama mënu ci dara. Ñuy rey di rey te année bi ñu waroon a rey sax dem ba mu yàgg ñu ne léegi bu ñuy rey ñu ñuy liggéeyal dañuy jeex, mu commencé tëb at di rey beneen at mi ca année ba ñu war a rey ca la Moussa judd, te taxul ca biir këram fa la yaroo. Kon Yàlla moom ay mbiram bu koy dogal doomu aadama mënu ci dara. Mu ne yusabbixuuna abnaakum, doon rey seeni doom, wa yastaxyuuna nisaakum, doon desal seeni jigéen, doon bàyyi jigéen ñi daawuñu leen rey. Mu ne wa fi zalikum, nekk na ci fitna googu noonu, bu la neexee nga firee ko noonu, balaa un ab balaa boo xam ne azim bu rëy la. Wala nga ne wa fi zalikum, nekk na ca musal googu noonu nga xam ne moom la leen Yàlla musaloon ci li nga xam ne nii moom la Firawna doon leen teg, balaa un ak musal ak xéewal min rabbikum bu tukkee ko seen borom azimun bu rëy rëy. Kon mën na am ñaari firi yëpp. Xéewal gi nga xam ne nii moom la leen Yàlla xéewal ba musal leen ci loolu, xéewal gu rëy la, wala fitna gi nga xam ne nii moom la leen Firawna doon teg, fitna gu rëy la, mais Yàlla moom moo leen ci musal. Borom bi tegaat ci beneen xéewal boo xam ne moom la xéewalee banu Israël ba léegi, mu ne leen wa iz, fàttaliku leen, farraqnaa, ba nga xam ne nii ñun ñoo xaaj wala ñun ñoo xar bikum ñeel leen albaxra géej gi, mooy ba muy musal Firawna ak i ñoñam, fa anjaynaakum, ñu daal di leen musal Musa ak ay ñoñam, du Firawna, astaghfirullah. Fa anjaynaakum, ñu daal di leen musal yéen waa banu Israila ngeen ànd ak ki nga xam ne nii moom mooy Musa. Wa aghraqnaa, ñu daal di labal ala Firawna, Firawna ci kàccooram ci ñoñam, wa antum tanzurun, te boobu yéen a ngi taxaw di seetaan, te lépp seen kanam la xewee. Kon yéen waru leen a weddi, parce que gis ngeen kéemaan bi nga xam ne ni moom la Yàlla def seen kanam, mu nekk lu yéeme, xaral leen géej gi ngeen jàll, mu labal ki nga xam ne ni moom mooy Firawna ak i ñoñam ak i dagam. Kon yéen ñu war a gëm ngeen, parce que loolu seen kanam la xewee, ngeen taxaw di seetaan. Borom bi subhanahu wa taala tegaat ci ne wa id wa'adna, fàttalikul ba nga xamee ni déelante nañ Muusa ak Muusa arbaina laylatan, 40 guddi. Fii boo demee ci suratul Araf mu naan la wa id wa'adna Muusa salatina laylatan, après fa atmamnaha bi ashr. Foofu lan moo tax mu utiliser loolu? Dafa doon détaillé, moo tax dafay détaillé. Boo xoolee aaya yëpp ci ay détaillé la yam. Wax na la ba wax la Haaruna ba mu defee waa banu Israil lim dañ leen digal ñuy bañ, dugg ci détail yu baree baree bare. Moo tax mu wax la sax ni Moussa wooree 40 jours yi, da doon détaillé. Fii nag moom détaillé woo ko, da kaa ijmal. Moo tax mu ne mu ñëw rek ne la wa iz wa'adna Moussa arbaina laylatan, fàttalikul ba nga xamee ne nii de Yàlla deelante nag Moussa 40 guddi yoo xam ne da kaa waroon a woor jaam ci Yàlla. Summa taxastum, topp ngeen jaamu gannaaw Moussa al ijla, yëkk ba, ngeen jaamu ci gannaaw Moussa, ngeen jaamu yëkk ba ca min ba'dihi, ca gannaawam, wa antum zalimun, te ba ngeen koy def yéen xam ngeen ne li ngeen def nii tooñ la, parce que bokkaale la, jaamu ngeen leneen lu dul borom bi subhanahu wa taala. Summa afawna ankum, Yàlla ne ñu daal di leen jéggal min baadi zalika, gannaaw loolu, laallakum tashkurun, ndax ngeen mën a sant borom bi subhanahu wa taala. Bu ñu xoolee fii après mu ngi indi ci beneen aaya, ci aaya yi ñëw di digal waa banu Israila pour ñu tuub, te moom mu ngi jiital ne jéggal nañ leen. Lan moo waral loolu? Fee tashrian la, fii nag mbaaxam la, mais fee tashrian la boo xam ne da ngaa dogal ci ñoom ñu war koo def, mais fii ci mbaaxam la la leen digal. Borom bi subhanahu wa taala teg ci wa iz aatayna, fàttalikul bañ joxee ki nga xam ne mooy Muusa alkitaaba, li nga xam ne moom mooy Tawraat, wal furqaana, ak aaya ak kéemaan yi nga xam ne nii moom lañ ko joxoon, mooy juróom-ñaari kéemaan yaak yat baak loxo ba bu ko dugalee ci mbub mi poos bi mu génnee ko mu daal di weex weexaay boo xam ne ñoom musuñ ko gis, mooy furqaan bi nga xam ne nii moom la ko joxoon. Lan moo tax ñu joxoon loolu Muusa? Laallakum, ndax yéen waa banu Israila tahtaduuna, ngeen jub. Te da ngeen a maddi ba nga xam ne yéen maddi moom moo leen rey, Yàlla jox leen loolu lépp ngir ngeen mën a nekk ñoo xam ne da ngeen di jub, mais taxu leen a jub. Kon ñu nit il faut ñuy xool loolu, buñ gisee ay kéemaan yoo xam ne xam nañ ne lay kéemaanu borom la, ñu mën cee topp bu baax a baax. Borom bi subhanahu wa taala tegaat ci wa iz, fàttalikul ba nga xamee ne xaala Muusa, Muusa wax na li qawmihi, ñeel nitam yi, gannaaw ba nga xamee ne ñibbisi na fekk leen ñu jaamu yëkk bi, ne yaa qawmi, yéen samay nit, innakum, naka yéen, zalamtum, tooñ ngeen, anfusakum, seen bopp, Bittiqaazikumul ajla, ci jàpp gi ngeen jàpp yëkk bi def ko Yàlla, wala ci jaamu gi nga xam ne ni jaamu ngeen yëkk bi. Kon fa tuubu, na ngeen tuub. Loolu sharia la boo xam ne Yàlla moo ko sharial ci ñi nga xam ne ñooy banu Israila. Ila baari'ikum, jëm ci ki nga xam ne mooy ki leen créé, mooy ki leen bind, mooy borom bi subhanahu wa taala. Xalq nag mooy loo xam ne dañ ko créé min adam, loo xam ne musta am nga créé ko, loolu Yàlla rek moom moo koy def. Baari nag mooy koo xam ne xalaqa fa sawwa, loolu mooy baari, koo xam ne dafa bind ba pare rafetal ba mu rafet, comme ni nga xam ne noonu la Yàlla bindee mbindeefam yëpp. Kon tuubu ila baari'ikum, na ngeen tuub jëm ci ki nga xam ne nii moom moo leen def ngeen ni nit, def leen, bind leen bind bu rafet. Tegaat ci beneen sharia boo xam ne moom la teg seen kaw, faqtulu anfusakum, na ngeen rey seen bopp. Am ay riwaay yu bari bari yoo xam ne da ci ñëw ne faqtulu anfusakum bi mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo jaamu wu doon yëkk ba, te ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom jaamuñu yëkk ba te Yàlla afa jéggal leen. Ñooñu noonu ñoom ñooy jël jaas yi wala jël paaka rey seen mbokk yi nga xam ne, parce que ay xeet xeet lañu woon, isna ashara asbaatan umama, kenn ku nekk ci say xeet yi ñi nga xam ne ñoo ci doon jaamu yëkk, ñoo ci doon jaamu yëkk bi, ngeen toog mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo jaamu doon yëkk bi rendi leen. Bañ demee ba ci bay commencé, leer gi xawoon na leen a indil problème, Yàlla indi ak niir goo xam ne niir gu lëndëm la, ñu rey ci ñoom lu mat 70,000, loolu riwaayaat yi wax, lu mat 70,000 personnes ñoo xam ne rey nañ leen. Mu jóge Moussa ak Haruna, ñoom ñoo taxaw di ñaan borom bi subhanahu wa taala naan ko albaqiya, albaqiya, albaqiya. Yàlla nangul leen seen ñaan gi, ne leen léegi ñi nga xam ne ñoom lañ rey, considéré naa leen comme ñoo xam ne dañoo shahid, jéggal naa leen ñoom ñëpp. Ñi nga xam ne aussi tam ñoom ñoo doon rey, ñoom it jéggal naa leen. Moo tax borom bi subhanahu wa taala teg ci ne rey googu noonu ngeen rey seen mbokk yooyu noonu ak ñoom rey gi ñu leen rey, zalika xayrun lahum, loolu moom moo gën, xayrun lakum, moo gën ci ñoom. Lan moo tax moo gën ci ñoom? Parce que bokkale nañ bokkale boo xam ne bu leen ko Yàlla jéggalu, buñ demee àllaaxira safara la ñuy béel, ci safara moom luy sax la, mais adduna bi moom temporaire la. Comme que adduna bi temporaire la, ñu dee fii Yàlla jéggal leen bàkkaar bi ñu def, ñu dem Yàlla fay leen aljanna. Kon loolu moom moo gën ci ñoom. Inda baari'ikum, ca seen ki nga xam ne mooy borom bi, fa taaba alaykum, ngir mu jéggal leen. Loolu bu ngeen ko defee mu jéggal leen. Innahu huwa tawwaab arrahim, Yàlla moom mooy ki nga xam ne moom mooy jéggale bàkkaar, moom mooy ki nga xam ne mooy borom yërmande. Yërmande ci li nga xam ne sax rey nañ leen ci, loolu sax da cee am yërmande, parce que mënoon nañ leen a bañ a farataal ci ñoom loolu, ne leen léegi dox leen, maa ngi leen di xaar comme ni may xaaree Iblis, bu ngeen ñëwee ma lakk leen ci safara. Kon yërmande bi moom moo tax mu indil leen tashri'a boobu noonu, ñu doxal ko, mu jéggal leen li nga xam ne nii moom mooy seen bàkkaar. Kon lii aussi tam lu ñu war a jàngee la, xam ne buñ la joxee tashri'a, jox la ay ndigal, da nga kaa war a wéyal. Bu la borom bi subhanahu wa taala joxee ay ndigal, boo bañee échec ci àdduna, da nga kaa war a wéyal. Borom bi subhanahu wa taala teg ci ne wa iz, fàttalikul yow, fàttalikul yow yenent bi, iz qul, wala yéen banu Israil, iz qultum, ba ngeen waxee, yaa Muusa, yow Muusa, lan nu'mina laka, ñun daal gëmuñ la, mënuñ laa gëm te duñ la gëm, hatta nara Allaha, lu dul nga won ñu Yàlla, jahratan, janoo ak moom, jahra, Yàlla janoo ak ñun daal, ñu janoo ak moom mooy tax ñu gëm. Fàttaliku leen ba ngeen waxee loolu, te muy baat, muy wax joo xam ne wax ju garaaw la. Yàlla ne leen fa axazatkum sa'iqa, man daal di yónni Jibril ci yéen, mu daal di leen yuuxu, yuuxu gi mu yuuxu leen, wa antum tanzurun, te boobu yéen a ngi jàkkaarloo, yéen am na ci yéen ñoo xam ne ñu ngi taxaw doon seetaan. Kon wala Yàlla wàcc ci yéen safara ci asamaan, te boobu yéen a ngi koy gis ci seen bët, ndax seen bakkaar bu rëy boobu noonu nga xam ne moom ngeen waxoon ngeen dee. Yàlla ne summa ba'asnaakum, topp ñu dekkal leen, min ba'di mawtikum, gannaaw seen dee, la'allakum tashkurun, ndax ngeen sant. Waaye ñoom dañoo dëgër bopp, ndax ngeen sant borom bi subhanahu wa taala. Yii yëpp jàkkaarloo ñoom, mais terewul dañu dëgër bopp. Ñu mottali ba ci sumun bi rek. Borom bi subhanahu wa taala ne wa zallal naa, ñu keral leen yéen banu Israila, keral leen aleykum ci yéen alxamaama, benn niir boo xam ne dana keral ci tàngoor woo xam ne dafa amoon, wala ci naaju jant bi nga xam ne nii dafa taroon, borom bi subhanahu wa taala daal di leen ci keral.
Wa anzalna, ñu wàcce, alaykum, ñeel leen, wàccel leen li nga xam ne mooy almanna, ay talant biir loolu di olof yi di wax, benn nàkk bu neex la boo xam ne borom bi subhanahu wa taala da leen ko doon wàccel. Wa salwa, ak tayru saman. Tayru saman mooy picc comme picc kaye lay mel, picc kaye yi comme genre ganaar la, picc kaye yoo xam ne dañ doon diis ba duñ mën a naaw, buñ ñëwee ba fi ñu nekk rek daal di wàcc, ñu jàpp ci lu leen neex daal di rendi. Bu ko defee ñu boole ko li nga xam ne ni moom mooy nakk bu neex boobu noonu nga xam ne moom la leen borom bi subhanahu wa taala doon wàcceel, ñu ci doon dund. Mais nag borom bi li mu leen doon aaye mooy bu leen ko rënk, bu leen denc, bu ngeen lekkee ba suur daal jeex na, mais bu leen denc, bu leen rënd. Mais ñoom dañoo dëgër bopp, ñoom dañoo dëgër bopp te amuñ confiance ci Yàlla, parce que ñàkk confiance ci Yàlla moom mooy Yàlla mu ngi lay wàcceel lii ne bul denc, boo ko soxlaa rek danaa ko indi, yow nga dem di denc. Comme samedi ga ba leen Yàlla aayee bu leen napp, di dem defee seeni pexe pour mën a napp. Kon ñoom dañoo yàgg ci tappale, loolu tappale la boo xam ne doomu aadama da kaa war a moytu. Tappale googu bokk na ci li tax ñu échec. Kon borom bi subhanahu wa taala ne leen bu leen denc, parce que bu ngeen dencee da ngeen indil seen bopp problème. Li mu leen wax mooy kulu, na ngeen lekk, min tayyibaati ma razaqnaakum, ci yu neex yu xéewale yi nga xam ne nii moom laa leen wërsëgal. Wa ma zalamu, tooñuñ ñu nag bañ commencé doon rënk doon denc, tooñuñ ñu, parce que Yàlla moom kenn mënu koo tooñ. Walakin kaanu anfusahum yazlimun, seen bopp lañ doon tooñ, mënuñoo tooñ Yàlla, seen bopp lañ doon tooñ. Kon ku fi nekk ci àdduna bi aussi dem di def n'importe quoi, def lu la neex, jàpp ne yow yaa ngi tooñ Yàlla, yaa ngi nax sa bopp, sa bopp ngay tooñ. Borom bi subhanahu wa taala teg ci ne wa iz qulna, fàttalikul ba ñu waxee ñeel waa banu Israila ne leen udxulu hadihi al qarya, dugg leen ci dëkk bi, te mooy baytul muqaddis wala Ariha, léegi ba léegi mu ngi fi. Bu ngeen duggee fa kulu minha, na ngeen lekk ci dëkk ba haysu shi'tum, lu leen soob, loo xam ne bokkut ak man nag salwa, lépp lu ñu togg rek loo xam ne lu dagan la ngeen ko lekk. Ragadan, muy wéy lu muy lu wéy yaatu, ba dootul yemat yi man nag salwa, donte sax moo dàq parce que ci borom bi la jógee, lépp nag ci borom bi la jógee, mais day borom bee ko danañ ko indil rek. Wa duxulul baaba, ngeen dugg ca buntu dëkk ba, na ngeen lan sujjóot. Wa duxulul baaba sujudan, ngeen di dugg ci dëkk ba na ngeen sujjóot. Ñoom nag ba ñu dugg ñu commencé di xalangu, ñii di darlu, ñii di watal, lépp ndax caay-caay. Te borom bi leen wax ne wa duxulul baaba sujadan, ne leen wa quulu, na ngeen wax seen ñaan na nekk lan xittatun, sippeekuy bàkkaar. Yàlla Yàlla nga sippi suñuy bàkkaar yépp, bàkkaar yi ñu def Yàlla ñu ko jéggal. Mais ñoom ba ñu dugg ñu ngi naan xintatun, wala ñu ngi naan pepp, pepp dugub wala pepp yeneen façon pepp yi, ndax seen ak caay-caay. Te Yàlla li mu leen wax mooy na ngeen ñaan ne xittatun, Yàlla na ku ne Yàlla na nekk sippeekuy bàkkaar. Mu ne bu ngeen waxee baat boobu, naxfir lakum xati'atikum, danañ leen jéggal seen mboole mi bàkkaar. Baat bi ni mu yombee, xitta dugg sujud, yow nga dugg di xalangu, di dugg di plongé, ñii di dugg di watatu, ñii di dugg di darlu, lépp ndax caay-caay. Ba pare dem changé baat bi nga xam ne nii moom la buur bi subhanahu wa taala wax mooy xittatun, ñi naan xittat xintatun, ñi naan xabbatun fi sha'ir, genre yu bon yooyu yëpp ñu koy wax. Loolu yëpp ñàkk gëm borom bi subhanahu wa taala. Borom bi nag bu ngeen defee loolu danaa leen sippil seeni bàkkaar. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ñi rafetal, wa sanazidul muhsinin, danaa leen yokkal ak tey. Ñoom lan lañ def? Mu ne fa baddala, ñu daal di changé, daal di wëlbati, alladina, ña nga xam ne zalamu, tooñ nañ, ña tooñ dañoo soppi wëlbati, xawlan, wax, xayra alladi qiila lahum, baat ba nga xam ne nii moom laa leen waxoon, dañoo dem soppi ko indi beneen baat bu bokk ak ñoom, ba bokk ak baat ba. Yàlla ne fa anzalna, ñu daal di wàcce, ala alladina zalamu, te ña nga xam ne ñoom ñoo tooñ kepp nag. Te Yàlla toujours ñi tooñ ñee bu ñu defee li leen war, après moom dana leen jéggal, mais ñi tooñ moom toujours mbugal bi dana dal seen kaw. Rijzan, mbas, Yàlla wàcce ci ñoom mbas mu tar, mina samaa'i, bu tukkee ko ci asamaan. Lan moo tax Yàlla wàcce ko ci ñoom? Bima kaanu yafsukuun, da nga xam ne moom lañ nekkoon doon ko génn topp. Kon mu nekk ay aaya yoo xam ne benn bu nekk rek am na loo xam ne indil nañu ko ci kàccoor ak ñi nga xam ne ñoom ñooy banu Israël ak seen mbon.
أبى الله أن أصوم.
غير شيخنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني.